Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum yéen mbokki internet yi. Wallaay ndeysaan, moo ngi noonu. Kon daal ñoo leen di sant, di leen gërëm te di leen ñaan ngeen wéy di abonné si bile seen di 100% Leral Sport TV. Mbokk yi, moo ngi noonu. Kon daal ñu fas yéene dikkaat ak yéen seen deuxième vidéo lu ñeel journée tey bi. Waaye kat xibaar yi léegi léegi dama koy dooree fële sa diwaanu Ligue 1 France football, daal di fay fekk record boo xamante ni daal depuis atum 1987 ba léegi gisuñ ko fa. Waaye kat daal dina fay ñëwaat encore si atum 2022 2023. Loolu lan la? Ginnaaw ba nga xam daal deuxième journée kese moo jàllale gum foofu sa Ligue 1 France football. Waaye kat li nu mel nemmeeku nañ fa 12 penalty yoo xam daal tiiraale gum nañ ko fa. Li nu mel nag gëj nañ ko fa nemmeeku si atum 1987. Kon daal atum 1987 la li nu mel gëjoon na am. Waaye kat li nu mel amaan na ginnaaw ba nga xam daal première journée bi ak deuxième journée bi tiiraale gum nañ fi lu toll ak 12 penalty. Loolu nag gëj nañ ko faa nemmeeku foofu sa Ligue 1 France football sa diwaanu 1987. Kon daal record boo xamante ni daal ñëwoon na fa 1987, waaye kat ñëwaat na fi si 2022 2023. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu. Bu ma génnee foofu nga xamante ni daal moom mooy Ligue 1 France football, damay dem fële sa diwaanu Amérique du Sud, fekk fa match bi war na dox diggante Argentine ak Brésil. Boobu le match nag ump loolu leen ne waroon na am si diggante ñaari réew yoolu di Argentine ak Brésil. Match boobu nag li ko waraloon mooy match lu ñeel barrage Ligue 2 wala kon lu ñeel barrage mondial 2022. Waaye kat boobu le match dootul mujj antu ginnaaw ba nga xamante ni daal FIFA kat jël na décision, nee na boobu le match kat dootul antu ginnaaw ba nga xam daal jàppoon neen ko sax. Waaye kat match boobu dafa amoon xët-xët ba tax na kat FIFA daal nee na match boobu dootul mujjee am. Kon daal match bi war na dox diggante Argentine ak Brésil, waroon nañ ko football ginnaaw ba nga xam daal lu ñeel barrage Coupe du monde 2022. Boobu le match nag dafa juróon coow ba tax na FIFA dàqoon ko. Waaye kat FIFA jël na fa ab décision, nee na match bi dootul mujjee antu. Kon daal FIFA dàq na ko. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu, ñu wéyal xibaar yi daal dem fële sa diwaanu Angleterre, fekk fa Naby Keita. Naby Keita daal li mu gis ba gis ko mooy daal di changer air. Kon daal doomu Ghanéen bi daal di Naby Keita, wala kon doomu Guinéen bi daal moom mi di Naby Keita, milieu terrain Liverpool bi daal dafa gis ne daal temps de somme dina jafe lool ngir mu daal di ko am foofu sa diwaanu Liverpool. Ba tax na kat moo ngi xool ban bunt la war a mën a jaar ba daal di changer air, moom mi di Naby Keita nekk foofu sa diwaanu football club de Liverpool. Kon daal Naby Keita bëgg naa génn foofu sa diwaanu football club de Liverpool. Mbokk yi, moo ngi noonu. Ba tey bu ma génnee foofu nga xamante ni daal moom mooy diwaanu Angleterre, damay dem fële sa diwaanu Espagne, fekk fa Edinson Cavani. Kon daal Valence daal bëgg naa récupérer Edinson Cavani, moom ancien joueur bu Napoli, ancien joueur bu Paris Saint-Germain, ancien joueur bu Manchester United, moom it Edinson Cavani. Waaye nag actuellement nekk na joueur bu libre, ba tax na kat kii di Valence nekk fa sa diwaanu Espagne daal pare na pour daal di koy récupérer ndànk, moom doomu uruguayen bi, kooku mooy Edinson Cavani. Kon daal Valence bëgg na ko ginnaaw ba nga xam daal Gattuso Napoli, Gattuso mu Valence daal moo ko bëgg indi ko foofu, moo bëgg indi Edinson Cavani foofu sa diwaanu Valence. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu, ñu wéyal xibaar yi des foofu lu ñeel mbirum Espagne wala kon foofu sa diwaanu Real de Madrid, fekk fa Casemiro. Ginnaaw ba nga xam daal cooli bëri na, kas Manchester United, kas Real de Madrid, ba tax na kat Casemiro daal Real de Madrid dàqul jaay ko de. Waaye kat daa fekk ne Casemiro si boppam daal moo nangoo dem. Waaye tamit bu fekkente ni li nu mel antu na, Real de Madrid daal pare na pour daal di koy jaay koppar gu toll si 70 millions d'euros jàpp 80 millions d'euros. Maanaam daal Real de Madrid bu fekkente ni daal Casemiro daal nee na pare na pour dem, Real de Madrid moom tamit pare na pour daal di koy jaay si offre bu toll si 80 millions d'euros wala sax 70 millions d'euros, moom mi di Casemiro. Waaye kat lépp moo ngi aju daal si Casemiro daal, boo xëyee ne waaw, Real de Madrid mën na koo jaay. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu, ñu daal di wéyal xibaar des foofu sa Real de Madrid, moom mi di Asensio daal ginnaaw ba nga xam daal journal bi dafa xëy di samp ab laaj daal, nee na neexul ba neexul daal, waaye li gën si ñaar ñëpp mooy diggante Real de Madrid ak Asensio. Moom mi di Asensio daal li gën si moom mooy mu daal dem uti temps de jeu, waaye tamit li gën si Real de Madrid mooy mu daal di koy jaay ginnaaw ba nga xam daal benn atu yàlla kese moo des si contrat am. Kon daal Asensio ba léegi moo ngi wéy di des si marché bi. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu, ñu wéyal xibaar yi des foofu sa diwaanu Real de Madrid. Umpu loolu ne sànq ne ren maa ngi leen di wax ne Casemiro bu fekkente ne nangu naa dem Real de Madrid, pare na pour daal di koy jaay. Waaye kat bi ñu sukkandikoo si lenn si presse madrilène yi, ñoo ngi ñaa xamal ne kii di Casemiro kat nee na parewul benn yoon ngir daal di dem foofu sa diwaanu Manchester United. Moom daal li mu bëgg ba bëgg ko mooy daal di des foofu sa diwaanu Real de Madrid. Kon daal bi ñu sukkandikoo si lenn si presse madrilène yi daal, ñoo ngi ñaa xamal ne Casemiro daal li mu gis ba gis ko mooy daal di resté foofu sa diwaanu Real de Madrid. Moom doomu brésilien bi daal parewul benn yoon ngir daal di génne foofu, bu ñu sukkandikoo si lenn si presse madrilène yi. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu, ñu wéyal xibaar des si boobu le mbir. Manchester United pare na pour daal di koy tripler salaire bi, moom mi di Casemiro, ginnaaw ba nga xam daal 9 millions lay laal foofu sa diwaanu Real de Madrid. Waaye kat Manchester United daal nee na ko soo ñëwee fi dinaa la fay ñettam.
Parce que daal boo ñëwee fi dinaa la fay 24 millions d'euros, daal di lay signal contrat boo xam daal dina gudd ba egg ca moom mi di Casemiro. Kon daal Manchester United daal nee na ko soo ñëwee fi daal dinaa la tripler sa salaire bi nga xam daal moo ngi toll si 9 millions d'euros, soo ñëwee dinaa la fay 24 millions d'euros. Kon daal Manchester United daal bëgg na Casemiro bu baax a baax, ba tax na kat moo ngi def le tout ngir daal di mën a jot si doomu brésilien bi, moom mi di Casemiro. Ba tax na sax Manchester United daal dina ko boo ñëwee dinaa la fay 24 millions d'euros. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu, ñi daal di wéyal xibaar dem fële sa diwaanu Anfield, fekk fa Darwin Núñez. Bu leen ne match bi doon dox diggante Crystal Palace ak Liverpool, moom mi Darwin Núñez dafa jëloon si boobu le match carton rouge. Ba tax na kat lu nu mel moom mi di Darwin Núñez daal moo ngi jéggalu bu baax a baax, neneen daal moom moo def erreur bi. Ba tax na kat daal nee na lii daal leçon la, nekk na leçon boo xam daal jox nañ ma ko, jàng na, mokk na. Ba tax na kat dinaa ko tëri nu mu waree. Ba tax na kat moom mi di Darwin Núñez daal nee na lu nu mel dootul antooti, moom daal moo waral boobu lu rouge. Ba tax na daal nee na moo ngi jéggalu bépp supporter Liverpool, parce que daal lii nekkul loo xamante daal lu rafet la. Kon daal Darwin Núñez daal moo ngi jéggalu bépp supporter de Liverpool, moom mi di Darwin Núñez, ginnaaw bu mu jëlee carton rouge. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu, ñu daal di tourné demaat fële sa Real de Madrid. Match bi war a dox diggante Real de Madrid Celta Vigo, boobale match nag moo ngi war a am dimanche bii ñu dëgmal, lu ñeel deuxième journée La Liga Santander. Waaye kat boobale match nar nañ fa nemmeeku retour Carvajal, retour Rodrigo. Kon daal ñoom ñaar ñi ñëpp pare neen pour daal di mën a fubal si boobale match. Match bi war a dox diggante Real de Madrid ak Celta Vigo dimanche bii ñu dëgmal bu 20 heures jotee. Kon daal boobale match Carvajal mën na faa fubal ak kii di Rodrigo. Kon daal ñoom ñaar ñool pare neen bu baax a baax ngir daal di mën a fubal match bi war dox diggante Real de Madrid ak Celta Vigo, lu ñeel deuxième journée La Liga Santander. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu, ñu daal di wéyal xibaar yi. Cristiano Ronaldo ba léegi daal moo ngi wëy di bëgg a génne foofu sa diwaanu Manchester United, ginnaaw ba nga xam daal Cristiano Ronaldo ba léegi daal moo ngi xool ban bunt la war a mën a jaar ba daal di génne foofu sa diwaanu Old Trafford. Kon daal Cristiano Ronaldo ba léegi daal li mu bëgg leen kese la mooy daal di génne foofu sa diwaanu Old Trafford, moom doomu portugais bi. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu, ñu daal di wéyal xibaar yi, daal dem fa li nga xamante ni daal moom mooy diwaanu Paris Saint-Germain. Kon daal Paris jël na décision daal di koy jëmale si ay suuram. Paris daal nee na bëggatul benn suuram daal di naan yenn traitement yoo xam daal du baax si wér yaram, parce que daal dafa jàpp ne loolu daal nekk na loo xam daal négatif la si suur yi. Maanaam daal Paris jël na benn décision ba xam daal teg na ko si bépp suuram. Moom mi daal di Paris Saint-Germain daal nee na moyetul benn suuram daal mi naan yenn façon naan yoo xam daal dalay indil wér gi yaram, parce que daal loolu daal nekk na loo xam daal négatif la si suur yi. Kon daal Paris daal mayatul benn sóoram daal mi naan yenn xeeti naan yi foofu sa diwaanu football club de Paris Saint-Germain. Kon daal Paris ba léegi décision yaa ngi wéy di wàcc, ginnaaw ba nga xam daal dañoo changé lu bëri bëri seen club boobu di ñëm waa Paris Saint-Germain. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu, dañuy wéyal xibaar yi dem fële sa diwaanu Manchester United. Kon daal Manchester United daal moom tamit li mu bëgg daal dinay dugg si langue gi ngir daal di mën a jot si Pierre-Emerick Aubameyang. Kon daal Manchester United daal pare na pour daal di jënd Pierre-Emerick Aubameyang, moom doomu Gabon bi nekk fa sa diwaanu Manchester United wala kon nekk fa sa diwaanu Barcelone. Waaye kat bi ñu sukkandikoo su naa ba tey moo ngi ñaa xamal ne Aubameyang si boo xam li mu bëgg daal mooy daal di rester foofu sa Barcelone. Waaye kat Manchester United bëgg na ko, ba tax na kat Aubameyang sax li mu bëgg lenn kese la mooy daal di toog foofu sa Barcelone. Kon daal Manchester United bëgg na ko, waaye kat Aubameyang daal dàqut benn yoon, pariwul benn yoon ngir daal di quitté foofu sa club bu FC Barcelone bi. Moom doomu Gabonais bi daal Manchester United bëgg na ko, waaye daal nee na moom daal pariwul benn yoon ngir daal di quitté foofu sa diwaanu FC Barcelona. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu, ñu wéyal xibaar dem fële sa diwaanu Chelsea. Kon daal Chelsea pare na pour daal di prolonger le contrat Thomas Tuchel, moom doomu allemand bi, ba 2024. Kon daal Chelsea pare na pour daal di prolonger contrat Thomas Tuchel ba 2024, ginnaaw ba nga xam daal def na fa lu mucc ay, parce que daal moom mi moo nekk champion Europe 2021, maanaam daal champion d'Europe 2021 moom lay yow moom mi di Thomas Tuchel, parce que daal jógee ko na fële sa Paris, daal di ñëw foofu sa Chelsea, daal di jël Ligue des champions 2021. Ba tax na kat Chelsea daal nee na ko dinaa la prolonger sa contrat ba 2024. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu, ñu daal di wéyal xibaar yi. Umpuloo leen ne sànq ne maa leen di wax ne Manchester United bëgg na Aubameyang, waaye kat Chelsea daal bëgg na Aubameyang. Chelsea daal ba mu moo ngi def le tout ngir daal di koy mën a jënd. Thomas Tuchel nag mooy ki soxla boobu le transfert. Kon daal Thomas Tuchel moo bëgg Aubameyang, fekk seet ko foofu sa diwaanu Chelsea, ginnaaw ba nga xam daal jot noo liggéey fële sa diwaanu Borussia Dortmund. Kon daal Pierre-Emerick Aubameyang, xëccoo bu tàng jiir doon na si diggante ñaari club bi anglais yool di Manchester United ak ki nga xamante ni daal moom mooy Chelsea Football Club. Kon daal Manchester United bëgg na Aubameyang, Chelsea bëgg na Aubameyang, waaye tamit Aubameyang daal dàqul, parewul benn yoon ngir daal di quitté foofu sa diwaanu Barcelona. Kon mbokk yi, seen deuxième vidéo bi foofu la jeexee. Guddi incha Allah dañ ñëwaat ak yéen seen troisième vidéo si bile seen di 100% Leral Sport TV. Nee naa leen fii dong la si bile seen di 100% Leral Sport TV. Woy leen di abonné, di partager, di like, loolu dina yokk doole page bi. Partager leen lien bi, su ko defee gars yi di abonné, di partager, di like, loolu dina yokk doole page bi. Jaa ngeen jëf yéen.
Monde sportif bi ba guddeeg jàmm seen troisième vidéo fii dong la. Jaa ngeen jëf, Mané la woon, jaa ngeen jëf, jàmm si yéen.